État du nit, du lu ñu wax ci pénc. Bu ma nee la Ousmane Sonko am na tur bu ñu koy tuddee ci renseignement yi ñuy joxe, nga wetti ko, dama koy am. Te heure bu ñu waxee Sa Thiès, Ousmane Sonko la ñuy waxal.
Nga ne?
Sa Thiès, bu ñu ko waxee rek, Ousmane Sonko la ñuy waxal, parce que moo côté la xam naa li xew. Te Ousmane na def très attention.
Très attention par rapport à quoi?
Noo moytu rek, parce que bari na lu mu daan xam bi mu nekk opposition, bokkoon si li ko daan wax, man mii ci laa bokkoon. Mais bi nekk si nguur gi, xam naa lu bari, mais homme d'état la. Waaye na très attention, concentré ci liggéey réew mi ak askan bi, fas yéene defaraat parti ak coalition pour mën a conquérir 2029.
Cant ak ngërëm ñeel na leen, mbokk internet yu Vision Média. Comme ni ngeen ko déggee noonee, mu di ay kaddu yu nga xam ne rek moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bi fi nekkoon ancien député ci 14e législature bu ki nga xam ne moo di ex président Macky Sall, révélation yi nga xam ne def na ko jamono ji nag jëm ci Ousmane Sonko, mu di rek les renseignements généraux, kaddu yi nga xam ne jamono ji nag, wala sax surnom bi nga xam ne tuddee nañ ko Ousmane Sonko, di ko daal di woowee, moo di rek Sa Thiès, comme ni mu ko révélé. Mu mel ni rek ci loolu rek la wax daal di ci yem. Jamono ji nag question ba moo di lan moo waral rek ñuy woowee Ousmane Sonko yooyee boobee tur, mu nekk daal loo xam ne ñàkk respecté la, wala itam rek lan moo ko daal di waral, mooy li nga xam ne moo di question bi Sénégalais di laajte ginnaaw waxtaan bi mu seqoon ak journaliste bu Sénégal 7, moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne jamono ji daal na doy waar lool, jur coow ci réew mi di Sénégal. Ñu bari nag ñu ngi ciy daal di addu. Li ko waral nag moo di siège bi nga xam ne taxaw na, tax na ñu baree bari génn di métitlu ak naqarlu anam yi nga xam ne rek Diomaye mi ngi koy politiquer jamono ji nag, moom mi nga xam ne waxoon na ne soxlawul dara yi politique, ndax ku yor coalition ba jiite am réew war koo mën a teg ca suuf, doxal la ñu la dénk. Ginnaaw nag bi ko Ousmane Sonko falee, génn ca prison ba ne mooy moom maay man, ndax kat ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly xam leen rek ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko bu ko waxoon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly falal ma, maanaam tànnal ma kii war a nekk njiital réew, dana ko tànnal. Waaye comme que waxu ko dara, moo tax nag mu bàyyi ko, te xam ne lii bett ko. Moom Bara Dolly lam xam ne rek moo daal li nga xam ne jamono ji xew na ci réew mi di Sénégal bett ko benn yoon, ndax xamoon na ne rek fii lañ daal di jëm. Te itam annoncé na rek ne li nga xam ne mooy ñëw ci kanam mooy gën a doy waar li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy gis. Moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo ko daal di révélé. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal ne doy waar lool. Mu wax ne rek daal li nga xam ne moo nar a ñëw ci kanam jamono ji mooy gën a doy waar fuuf lii ñu teg sunu gët. Kon nag li mu wax rek moo di Ousmane Sonko na def très attention bu baax a baax, xam fi muy teg tànkam, waaye itam fexe daal di aar li nga xam ne moo di coalition, waaye itam fexe daal di aar li nga xam ne rek moo di parti bii di Pastef, waaye itam aar ay ñi nga xam ne ñoo di ay militant ak militantam itam, daal leen di ànd dalal leen, waaye itam wax leen rek ñu ànd ak xel mu dal, te itam xam ne rek 2029 mu mën a nekk président. Ndax kat ko moom li mu xam ne rek moo di kii di Ousmane Sonko na teel a démissionné poste premier ministre bi, bu ko deful rek dem ci raison yi ngir annoncé candidature am, sinon rek mën na bañ a nekk président bu Sénégal bu démissionné wul.